Ok, juste dañuy dem léegi ma wan leen nan ngeen di télécharger seen application LBank. Juste soo demee ci Play Store bi, bindal LBank, comprendre nga, LBank. Gis nga, soo commencé bind day génn. Soo ko bindee, gis nga, man déjà télécharger naa ko, mais bu dee télécharger ko, da ngay xaar ba barre de recherche bi jeex, comprendre nga. Après nga def recherche, mu def recherche, nga def ouvrir. Gis nga, man déjà dama ko télécharger ba tijji ko, mais léegi soo ko defee, automatiquement nii la lay indilee, comprendre nga. Su la indilee nii tableau de bord bi, yow seetal fii nii rek, gis nga login, comprendre nga, ak register, maanaam ça veut dire enregistrer ak login. Yow yaay xool diggante ñaar yi nii. Xam nga, bu login mooy ku am compte, enregistrer mooy ku loo xam ne ni danga bëgg a créer, si en comprendre. Léegi soo defee nii, xam nga tableau bi nii la lay indil. Fépp nga laal, soit nga laal fii wala laal fii wala nga laal si yi suuf gi nga fii tam, soo fi laal, gis nga lii la lay indil. Léegi soo defee fii mooy ku am compte ba pare, def numéro bi, def mot de passe bi, wala def email bi, def numéro, mot de passe bi, comprendre nga. Léegi yow amoo compte, fii ngay ñëw s'inscrire, comprendre nga. Ndax man awma compte, damay ñëw fii def fii sama numéro téléphone bi. Léegi xam ngeen def naa numéro téléphone bi, damay def ñëw ci email bi, next. Su ma defee next, comprendre nga, automatiquement ñoom dañ may indil ci barre de beneen barre de recherche bi, comprendre nga. Nii ngay def, dafa compliqué nag, compliqué na trop, mais nag jéem jéem ba réussir daal, loolu laa leen di mën a conseil, ndax soo si réussir, c'est comprendre nga. Après yëpp nga kose ko. Gis nga léegi lan la ma laaj? Nee na ma naa def sama lii nii, nu mu tuddati. Ok, dina arrière tuuti si ginnaaw quoi, mooy fu nga defee numéro téléphone gi nga fii nii phone. Après da ngay ñëw bi si koñ bi email. Soo laalee email bi, après mën ngaa coller fii email bi. Gis nga, léegi soo defee nag next, après mu indi la barre de recherche bu mu doon def sànq. Ndax sànq fàtte naa ne dugaluma email bi si biir quoi, comprendre nga. Ndax man soo gisee laajuma, damaa créé woon compte, mais damay ñëw ci barre de recherche bi pour mu gën a montagne. Gis nga, lu ñu la laaj rek loolu ngay def, nga montagne, c'est comprendre nga. Léegi nee nañ mën naa def sama mot de passe, ma confirmer fii mot de passe bi. Am na benn code bu ñu ma envoyé, après ma man koy jël, comprendre nga. Léegi bàyyil ma dem. Ok, gis nga léegi automatiquement def naa mot de passe bi kaw, confirmer naa ko, mais am na code boo xam ne war naa ko fi jot. Mais léegi ndax code bi temps bi jeex na, dama ko war a def renvoyer, comprendre nga. Ndax affaire bi code bi dafa war a ñëw directement, mais su ma doon xaar lii nii bi ba mu jeex ko, temps bi day dem quoi, comprendre nga. Moo tax léegi track li ngeen léeg-léeg de dañ lay indi loo xam ne ni yow mi sax sa bopp Esther, yow si sa bopp sax xamoo ko, comprendre nga. Léegi gis nga code bi, nee nañ mën naa ko saisir automatiquement. Léegi code bi dinaa ko vérifier, xool bu dee dana ñëw directement. Su ñëw après ma dem jël ko, ndax ay minutes lañ ma may. Gis nga minutes yi fii 48, gis nga minutes yi ñu ngi fonctionner, c'est à comprendre, mais mu ngi jël temps, jël na temps. Léegi gis nga léegi yaakaar naa jot naa ko, sama email bi laa ko jot, mooy code bi, ndax xaar naa ko fee ñëwut. Gis nga damay ñëw sama email, gis nga mu ngi nekk nii, ma copier lii yëpp, gis nga, comprendre. Su ma ko copier, ma daw dem dugaat ci LBank bi. Ana LBank bi? Gis nga léegi moom lay coller fii, nga posté automatiquement, def suivant, jeex na tak. Léegi su ma neexee enregistrer sama mot de passe. Lii rek de mooy ci la token bu ngeen di dégg nii yëpp, c'est comprendre. Lii LBank bu ngeen di dégg nii rek lañ koy créer. Gis ngeen lii rek de mooy LBank. Gis ngeen léegi su ngeen ñëwee, gis ngeen soo defee nii, comprendre nga, Saitama bi fii, est comprendre. Fii soo ñëwee ba gis nga déposit, comprendre nga, mooy pour nga jot foofu dépôt. Soo defee nii Saitama, comprendre nga, automatiquement Saitama gis nga day génn. Gis nga moo nekk nii nga Saitama, gis nga lien bi. Mais yow du lien bi, Saitama yomb na entre LBank ak LBank. Gis nga email bu nga créé fii, est-ce que comprendre, email bu nga créé fii, bu ma def fii sànq boobu rek mën na laa permettre nga jënd sa si sa ligne bi, nga jënd sa nu mu tuddati, nga jënd sa Saitama. Email bi rek laa la wax de, sans leneen, est-ce que comprendre. Gis nga ku bugg sécurité compte am, ñëwal bii si kaw. Soo fi ñëwee, gis nga sécurité, lu la neex nga sécurité, mais loolu yëpp après la, loolu jarul sax nit di si dugg ba def si erreur, ndax am na ay Google Authenticator yi yëpp nit na ko moytu, surtout bii ku amul xamul ko bu nag bu mu ko laal.
Vérification, gis nga yii nii yëpp ay yoo xam ne ni sécurité kese la. Gis nga, tout ça dafa am sécurité lu wër kenn, mais télécharger leen ko ngeen mën a am recevoir foofu seen Saitama moins cher. Am na sécurité te wóor na. Man stocké naa si am pagaille. Lii laa leen ci mën a conseil si Saitama bi. Ku ne si yéen na ko télécharger. Email bu ngeen fa def rek mooy email bii, comprendre nga? Email bii ku ko def, xam nga email bi moo nekk ni. Gis nga dañ ko nëbb. Email bii nii ku lay jaay, soo ko envoyé bi, bu dee télécharger nga ko, bo email bi baax na, su la ko envoyé automatiquement say Saitama dana ñëw. Soo fi ñëwee dañ koy fekk mu nekk fii si benn partie bi. Ok, merci.